Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbokk internetu Dakar Plus, nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma ju sell ji, macha Allah, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme toujours rek ni may jàkkaarloo ak yéen, tey ma andilaat leen daanaan mi ki nga xamante ni moom moo di Serigne Bada Kéemaan. Serigne Bada, nuyu naa la, bàyyi la nga nuyu mbokk internetu Dakar Plus ci lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu nuyu bu yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen wax ahlan wa sahlan, di leen dalal bu baax. Di nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi, mbokk tiktokeur yeeg Facebook, ñëpp ni muy suivre rek ci réseau yi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
D'accord. Alors Serigne Bada, tey ñu nar a waxtaane ak yow li nga xamante ni moom moo di actualité, li ci gën a nekk faar nekk ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné. Mu mel ni yaa ngi ci diggu coow li, ñu bëggoon xam nga dikkalaa ñu tuuti rek ci affaire yi, fee yi naka la demee.
Waaw, xam nga, en tant que mara du peuple, man du ma seetaan mukk lu ñaaw. Parce que foofu la may nit ñëpp di xaar. Te coow li bi mu ko yëgee, man j'étais bien informé parce que woo naa Mbathio Ndiaye, jot ko téléphone. Déggante naa tamit Bijou Ngoné. Mais Mbathio Ndiaye li ma wax ci coow li ne moom noonu la demee, parce que moom nee na da ko jox 1 million, dem ba ci biir nee na defalu ko li mu bëgg. Mu laaj ko xaalisam pour mu delloo ko ko. Nee na Bijou Ngoné nangu ko delloo. Moom nga woo na ñim xam ñëpp pour Bijou Ngoné delloo ko xaalisam, Bijou Ngoné bañ. Ci la doog a demee porter plainte. Man nga bi ma dégganteeg Bijou Ngoné, Bijou Ngoné lim ma wax mooy que ne moom coow li dëgg-dëgg, maanaam Mbathio Ndiaye bi mu soxlaa pour def xewam bi fële ca foire CICES, dafa wax Bijou Ngoné pour mu couverture, maanaam defaral ko xew bi. Maanaam comme li Bijou Ngoné di liggéey, maanaam indil ko bâche yeeg chaise yeeg décoration beeg yooyu, wàllu logistique. Maanaam merci beaucoup. Léegi nag lépp lépp 6 millions la koy Bijou Ngoné di defee. Effectivement loolu yombul parce que bâche yooyu rek dafa cher pour nga louer ko ak chaise yi. Affaire yooyu dafa cher, loolu xel yenn nangu na ko. Donc Mbathio Ndiaye ñaan ko ne ko defal ma ko 2 millions, mu ne 4 millions ba 2 millions. Donc 2 millions nañu juboo ñoom ñaar. Mbathio Ndiaye yëkkati 1 million sec jox ko bi kii di Bijou Ngoné. Bijou Ngoné yëkkati waat 250 000 jox ko ko pour ndawtal, parce que Mbathio Ndiaye da ko marraine bis bi. Dafa bokk Dafa bokk ci marraine yi.
ci bis ba.
Donc mu jëlaat 250 000 encore joxaat ko ko. Donc bi mu ko ko joxaatee, Bijou Ngoné ñëw def déplacement am, ñëw indi ay yëppam. Ba mu ñëwee, Mbathio Ndiaye ne ko damay bàyyi xàcc. Xam nga loolu tamit xeetu jikkoy caga la.
Jikkoy caga.
Waaw, jikkoy caga la.
Maanaam?
Ma xam nga Mbathio aussi du bàyyi. Yaa may dégg. Donc Bijou Ngoné d'accord, mais léegi comme noonu la demee, man dama lay delloo 500 000. Ci la ko Bijou Ngoné wéefee 500 000. Mbathio Ndiaye ne ko man sama 1 million laa soxla. Ci la commencé def bruit. Or que ne xamul ne Bijou Ngoné wàllu logistique boobu moom moo ko moom, c'est pas 2STV moom moomu ko. Confrontation tamit, Mbathio Ndiaye bi mu wooyee Abdou, kii di Abdou Ndiaye. Abdou Ndiaye li mu ko wax leer na, maanaam suñu yoon nekku ci, parce que même confrontation moom nii di Bijou Ngoné moo ko moom. Kon loolu yëfu boppam la, dafa leer. Kon dama yaakaar ne Mbathio dafa nelaw ci carte gi.
Kon wàllu publicité bi ñu doon wax naan da ko cee fay, loolu fan la jóge?
Waaw, mais c'est normal parce que defal na ko confrontation, du yéen seetaan ngeen ko. Seetaan ngeen confrontation bi. Waaw, kon kay loolu am na publicité, lu mu bon bon war naa mën a fay ci loolu.
Mais nee nañ confrontation amul publicité. Kon dans ce cas, est-ce que kon war na ko bàyyi
Non, en fait confrontation Bijou Ngoné ko moom. Bijou Ngoné ci boppam moom moo ko moom, liggéeyam la. Mais fayewu ko, c'est pas fayewu ko loolu. Mais imaginez bagage yi nga xam te ne moom la Bijou Ngoné jëlee fi muy nekk ba yóbbu ko foire, camion yooyu yóbbu ko, auto essence yeeg fay nit ñi ak employé yooyu yëpp. Te tey ji Bijou Ngoné bu fayul benn employé, employé dañuy génn fii di kaas.
Ah, jot na yóbbu bagage yi.
Waaw, mais jot na yóbbu bagage.
Par rapport ak li ñu wax, mu ni daf ko wax ni ko vendredi laa lay defal, xaw ma jeudi, mu ni ko tey laa ko mën, ñu ni nañ bàyyante.
Waaw, mais bagage jot na dem.
Ah.
Waaw, mais bala ngay installé wu koy bagage yi day fekk mu dem ba pare, nga doog a installé wu. Waaw, mais bagage yi jot na dem de. Noonu la demee.
Kon Déplacement bagage yi ak yooyu ak publicité bi, loolu la ko fayoo 500 000 yu njëkk yi.
Non, déggoo li ma la wax. 1 million la ko jox.
Waaw.
Mu delloo ko 500 000 francs. Léegi beneen 500 000 yi, comme moom wàllu logistique bi ci lay liggéey, société la, moom moo ko moom. Mais loolu tamit dugg na ci société par loolu kenn du ko remboursé, loolu amul fenn sax.
Mais début bi dañoo gis nga jox ki nga xamante ni moom moo di Mbathio Ndiaye dëgg, wala boobu da ngaa dégg gud Bijou Ngoné?
Non, boobu dégg ko Bijou Ngoné, boobu Mbathio Ndiaye rek laa dégg.
D'accord. Léegi Bijou bi nga ko déggee moom?
Bijou bi ma ko déggee, mu wan ma facture yi, wan ma lépp, ci laay doog a xam ne lii moo normal, parce que Bijou Ngoné société la yor, day liggéey. Te Mbathio Ndiaye ginnaaw bi mu ko porté plainte pare, Bijou Ngoné tamit porté na plainte au niveau du procureur. Porté na ko fa plainte, ah oui, bien sûr, day wuy ji.
Day dem wuyu ji.
Waaw, ba léegi nii may déggante moom, xaw ma nga, mais day wuyu ji moom. Waaw.
D'accord. Alors est-ce que coow li tamit jàpp nga ne waroon na mën a egsi fii ci xaalis 500 000 ak ñoom ñaar seen diggante?
Waaw, parce que Mbathio moom moo bëgg affaire de police. Nit ñëpp seedeel nañ ko ne Mbathio dafa bëgg affaire de police. Mbathio man ci xeex ak xuloo laa ko xam, parce que wax naa ko dem.
Xeex ak xuloo?
Waaw, mais bien sûr, wax naa ko dem. Man bi may xam Mbathio, xeex bi ma ko mujjee atte, maa ko atteel restaurant L'Amiral, mook doomu Mbàkki yu fay ñoom Xaadim.
Góor la doon xeexal.
Booy yooyu dañoo ñëw en groupe, waaw, jënd commandé seeni miss yu teg. Yaa may dégg, Mbathio Ndiaye di saaga xale bu góor bi, Xaadim la xawma, rakku kii bi, rakku ay doom Mbàkke yi fay nan mag ak rakk. Rakk ji ne ko bu ma saaga parce que tey sama mag laa àndal. Noonu la kaa bi demee, ñu xeex fa, tojate ay kaas, yàqate foofu yëpp. Man maa leen atte jour boobu. Wax naa ko Mbathio Ndiaye, Mbathio Ndiaye xam ne li ma koy wax.
Ñoom lan lañ jotoon wala xamoo ko woon?
Non, affaire copain far la, mais Mbathio dafa
Mbathio da ci doon génn ak kenn ñoom ñaar.
Da ci doon génn ak kenn. Donc comme Mbathio day Xam naa saagante beeg yooyu miinante nañ ko, tàmm nañ saaganteeg yooyu, mu koy saaga ci kanam foofu, mu ne ko bu ma saaga parce que sama magang fi.
Micro bi.
Mu saaga ko, waa ji mbéj ko.
D'accord. Alors D'accord.
Mbathio fayu.
Alors yow, coow li lan moo la ci dugal exactement?
Waaw, man poobar laa rek.
Poobar.
Waaw.
Kon de yow soos bu ñëw yaa ngi ci.
Soos bu ne maa nga ci.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Loolu moo la dugal ci coow li.
Loolu la.
D'accord. Alors ki nga xamante ni moom moo di am sozo, gis nañ ko mu dugg si ci biir coow li, bay wax diggante Mbathio Ndiaye ak ay policiers yoo xamante ni dafa seq na ñoom wala dafa amoon ak ñoom doom ci ay waxam.
Waaw. Am Zozo woo na ma bi kaa bi amee, ginnaaw bi ma laay fee pare, woo na ma.
Wax dugg gi mu ci dugg loo
Envoyé na ma ay vocal. Vocal yaa ngi nii. Am Zozo ci boppam. Woo na ma, envoyé na ma. Moom wax na ma bi ma waxee tamit, ma ne ko man avant nga may wax sax, heureusement déggante naa ak ñoom Bijou Ngoné, gën nañ ma leeral carte gi. Donc am Zozo woo na ma, envoyé na ma vocal. Waaw, noonu la demee. Am Zozo moom xam naa moom Mbathio Ndiaye du yomb parce que règlement de compte la, xamu nu mu demee noonu.
Maanaam dañoo jote avant lii.
Mais it day wax dëgg léeg-léeg, parce que Mbathio moo war a régler aussi.
D'accord.
Ginnaaw bi nga xam ne bi nga fi amee problème, bi mu fi génnee maanaam awraam daal, bi ko fi Mbathio Ndiaye génnee, ba Sénégalais yëpp teg seen bët, moom lu ko metti, Bijou Ngoné moo ko fat këram. Loolu dëgg la.
Waaw, dégg na yooyu wax.
Jàppale ko ci. Yaa ngi may dégg. Jox ko caution tamit 3 mois mu fay këram. Kon tey lu mën a xew 500 000 waru leen mën a yóbbu police, looluy dëgg. Mbathio dafa bëgg affaire de police, te police dana faj dëgg la, mais police baaxut. Doo fa yóbbu sa nit.
D'accord.
Loolu baaxut.
Dafa yóbbu sa nit.
Parce que ëllëg mooy tax mën ngeen amaat yeneen opportunité, mën ngeen séqalante, demalante leneen ak leneen. Waaw, àdduna dafa gudd tànk.
D'accord. Mais am soso wax ji nga xamante ni génne na ko ci, comme quoi que dafa am lu mu seq ak policier yooyu noonu, est-ce que wax jooju noonu amoon na place ci histoire bi nga xamante ni am na?
Non, wax jooju sama yoon nekk ci, parce que am Zozo ak Mbathio Ndiaye li ñu seq ñoom ñaar ñoo ko xam.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Dëgg-dëgg.
Sa yoon nekku ci. Loolee nga ci mën a wax.
Waaw, sama yoon nekk ci de. Ñoom ñaar li ñu seq daal ñoo ko xam. Man li ma seq ak Mbathio Ndiaye daal mooy xam naa ko daal ci baax ak respecté na ma, respecté na ay doomu aadama, mën na social, parce que daan naa ko fekk ci restaurant, wax dëgg Yàlla muy def lu baax, di jëndal nit ñi lekk, di wax dëgg Yàlla, di waxtaan kafre, loolu daal xam naa ko ci moom.
D'accord.
Waaw.
Alors yàqante bi nga xamante ni am na ci milieu bi, surtout ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo di jigéen ñi, diggante Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné, ku ne xamoon na ni amoon nañu ay rapport yoo xamante ni yu baax la, tey ñu dikk di mbëkkante ndax xaalis, naka nga gisee acte boobu?
Xam nga tamit dinaa la wax benn affaire, xuloo caga yoonu sëriñ nekku ci.
Ah.
Waaw, looluy dëgg.
Ñan ñooy cagay?
Non, man waxu déedéet, dama ne maanaam li ngay xóotal ci waxtaan bi jarul xóotal daal.
Waaw, d'accord.
Waaw, loolu la, parce que jikkoy caga aussi tamit du changé. Waaw, noonu la demee.
Jikkoy caga du changé.
Du changé, du bàyyi.
D'accord. Alors tamit ñu dem tamit ci li nga xamante ni beneen actualité la, fan yii yëpp nit ñi ñu ngi ciy wax, muy ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Keita. Gis nañ ko mu sol même yére bu mel ni bi Wally Seck sol. Gars yi nag nee nañu da ngeen bëgg a tuutal Wally, ñi nga xamante ni dañoo fare ci fi nga xamante ni moom moo di suba teel. Yére boobu noonu gis naa la tamit nga jël ki nga xamante ni moom moo di Ouzin Keita ci sa live ngeen di si wax.
Waaw, parce que ñoom ñoo ko jëkkee ci Bercy bi, demoon ko doon ko def Sidi Diop.
Ñu def si
naan yére yim sol baaxul, moom munul bis yére nangam nangam yu kenn xamul. Léegi nag comme noonu la demee, te kii di Ouzin Keita ñëpp xam na ne Wally Seck dig na ko fi oto pendant 10 ans, joxu ko oto.
10 ans.
Waaw, jël joxu ko oto. Jël ay Pawlish Mbaye di ko dóor ci kawam.
Loolu yàgg na.
Yaa may dégg, comme nii ñu def Ameth Thiou ba mu bàyyi tey jii daan ko jiiñ sàcc. Xam nga def nañ ko Amady Badiane berki dem. Maa ngi doon wax ak Amady Badiane, mais Amady Badiane xëy na dafa xaw a ragal. Parce que Amady Badiane diiñ nañ ko fa sàcc. En tant que Amady Badiane ni mu toll, nga xam te ne Papa Thione la doon àndal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin.
Kooku yaakaar naa biir Ramadan, biir Faramareen, kenn waru ko jiiñ sàcc, parce que koo kilifa la, mook Waly démb la bi kenn xamul Waly la ko la daan ànd ak Waly, daan publicité Waly, daan wane Waly Seck. Kon tey àdduna mënta neex tey ba Waly tey war a fàtte ay nitu démbam, dafa war a jàpp ay nitu démbam. Parce que xoolal Ameth Thiou ni mu ko ro ni mu ko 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 rëccee. Moo tax Waly du téye nit, nit ku baax Waly du ko téye.
Lan moo tax loolu noonu?
Man xaw ma Amady Badiane du yàgg dara nga dégg mu dem fekk mu fekk Ameth Thiou ak Papa Ndiaye.
Ña nga ca Pape Diouf di toj di fecc lu rëy. Waaw, maa la wax loolu. D'ailleurs tey dañoo war a tëgg King Fahd Palace. Ku bëgg fecc, ku bëgg a gis fecc mu neex, ñëwal foofu, ñëwal ci Pape Diouf, parce que ñaari ndaanaan yi fi dàq fecc yëpp ci Sénégal moo leen téye. Moo tax Wally na xoolaat boppam. Looloo waral nag yére bii tey ji Maxu Subatel dem commandé ko, jënd ko 2 millions, teg ko ci GP, mu ñëw indil ko Ouzin Keita. Wan ne ko yow coo, maanaam mbir mi du wax. Mbir mi ci jëf la. Waaw, parce que ñoom dañoo bëri coow daal. Bëri nañ coow, mën nañoo tooñ.
Ñan ñoo bëri coow? Waaraam daal.
Mais bien sûr, bëri nañ coow, mën nañoo tooñ. Te luñ wax duñ ko def. Imaginel Ouzin Keita li mu ànd moom moo ma ko waxal sama bopp, mu nee na ma moom moo Wally Seck démb la, tey doo ko ñëw, yàgg nañ ànd fu ne. Mu daan métti ñuy ànd ñoom ñaar. Kon tey ji bu demee tey ji bay Wally di jël ay bànneya di leen may oto. Yaa ngi may dégg, ku nekk mu lay may oto, te ñoom ñi nga xam te ne ñoom la dala àndal. Man looloo tax may kaas. Nga leen may oto ay ñoom Njóogu, ñoom Rambo. Ndeye Gueye nan ko may oto. Donte ah.
Mais Rambo nee na am na oto, invité naa ko mu wax si.
Ñëpp ñoo yoruñu dara. Ñooñu yor, boo leen gisee sax yërëm leen quoi. Na bàyyi, maanaam c'est-à-dire man su ma sañoon yëf mbir mi nekkul ci mbirum Samba Alaar, nan def ni Maxu Suba Teel liggéey pat ak organisé, kenn dégg ko ci dara, te moo leen mën ñoom ñëpp, parce que Maxu Suba Teel, mbooleem ku fiy ndaanaan ci réew mi, ci star, ci ñoom ñii génération bii, Maxu Suba Teel mooy sa papa. Maxu Suba Teel moo njëkk a jël Wally Seck yóbbu ko Zénith. 2014 dafa leer. Jëlaat Baaba Maal yóbbu ko Zénith, jël Papa Diouf yóbbu ko Zénith. Sidi Diop dafa war a dem Zénith, dafa war a dem tëggi, du yàgg dara.
Le 29.
Yaa may dégg? Kon Maxu Subatel dafa nekk nit koo xamante ne nii ci réew mi dañ ko war a tiitroo, war ko safoo, war ko téye ak sunu fukki loxo nag, parce que yombut ci jeune xale comme moom nga xam ne doomu réew mi la, tukkiwul, demul fenn, Sénégal la nekk di liggéey, yor teraangaam, bëgg a jàppale jeunesse bi, mais ñu koy xeex, waruñu ko fayee loolu Maxu Subatel. Te lii la waa Ramadan ak Fara Marine di def, lii moo indi coow li, du leneen. Waaw.
D'accord. Alors ñu delluwaat tuuti ci Amady Badiane, parce que wax souligné nga ko tout à l'heure. Mooy que situation biir Ramadan, ñu bëri dañu ne moment bi dafaa xat, nekkatu fa dara ci kanamu Wally.
Waaw, ba mu fa xatee yàgg na, parce que coow lii mu génne nii du tey. Amady Badiane denc na ko ay at. Waaw, dafa muntoon a bañ a ñàkk wax, profité ko jaaree ko ci Adamo, génn taxaw wax. Mais lii moo fa génne Ameth Thiou laa wax. Waaw, Ameth Thiou lii moo ko fa génne. Man du ma la wax lu ma leerut. Ameth Thiou lii moo ko fa génne, daan ko tuumal ay sàcc, daan ko jiiñ, parce que booy ndaw yi dañu maanaam ku dul Wally Seck ñoom gëmuñu la. Xoolal ñoom ñëpp buñ meloon ni Pawlish Mbaye, wax ji féete boor. Moo tax gis nga Pawlish Mbaye dañ ko ignorer ñoom. Pawlish Mbaye ni ñu ko war a jàppale sax dañuy gis ne dafa des benn néegam la yor dëkk ci. Pawlish bu ma ne la benn néeg la yor, yorul sax studio. Dañ ko ignorer parce que Pawlish Mbaye du wax wax ju ñaaw, du xasante. Mosoo dégg mu génn taxaw fenn di xas nii Maxu Subatel wala Pape Diouf, déedéet. Moom boo ko laajee daan la yooyu sama yoon nekku ci. Mais ñoom ñiy bëgg place, ay ñoom Omaro, ñoom ñi nga xam ne place moo leen tax a jug, ñoom ñoo fi nekk di say. Bu ko defee di xeex grand yi nga xam te ne ñoom démb lañ woon. Mais Amady Badiane wax ji yàgg na ci moom de.
Yàgg na ci moom. Kon audio yi ak yooyu yëpp noonu dafa nekk loo xam ne, parce que am na ñoo xam ne nee nañu audio yi enregistrement la boo xamante ni dañu jël.
Ma ne loolu lépp c'est faux. Amady Badiane du yàgg dina jóge foofu incha Allah rabbi, parce que li jëlee foofu Lu dagg morom ja lay fekki.
Amady yàgg naa Wally.
Mais am ma ne barki démb Amady Badiane tuddeewul Wally Seck doom.
Waaw.
Mais lu mën a xew, war na xool loolu.
D'accord.
Amady Mais Wally dafa war a génn communiquer, dafa war a génn wax.
Kan mooy xool loolu? Mais Wally wax moom du fooram, moom du wax.
Non si dafa ankay bañ a wax tamit, wax la ko ñëpp xamee, waaye ak wax lépp benn la. Donc dafa war a génn communiquer, cëral grand bi, xam ne kii kilifa la. Kenn waru ko fonto, kenn waru ko tooñ, ñu bàyyi seen yooyu ñuy def.
D'accord.
Waaw kay.
Ok, Wally Seck ak Matar Diop Subatel, souvent dañuy wax ne que dañoo am problème personnel. Yow mi nga xamante ni xam nga ci dara.
Non, bu dee am nañ problème, Wally moo am problème, parce que Maxu amul problème, parce que nee naa la moo ko njëkk a yóbbu Zénith 2014. Yóbbu ko dem mu teggi. Ba mu fa demee am na ay mbir tamit yu fa am, ay dóor marto yu fa am, mais yooyu garaawul, taxul te jug Maxu, parce que Maxu li ko taxoon a jug mooy wane Wally, wane ñeneen ñi, wane ñëpp ba ñëpp gis leen, loolu moo ko tax a jug. Mais Maxu nekkul ci détail yooyu, Maxu talu leen. Maxu moo téye showbiz bi. Sénégal bu bëggee showbiz bi yëngu mu yëngu, bu bëggee mu ne tekk mu ne tekk.
Ci naka?
Mais lii ñëpp ngay gis ni Maxu la, Maxu moo ko téye di.
Mais Maxu dégguñu kàddoom, Maxu.
Non, doo ko dégg parce que ponkal la.
Léegi
bëri ko bu feesee du bu feesee dégg lay def.
D'accord, kon léegi li ñu ni ñoom ñu nekk ci ginnaaw ñoom ñooy pousse xale pour ñu wax, da nga koy.
Déedéet, déggoo ma de, dama ne moo téye showbiz bi laa wax. Man waxuma ay waxu bordel yi, waxu caga ji, man waxuma leen, mais dama ne moo téye showbiz bi dëgg-dëgg.
Moo téye showbiz.
Événement yu baax yi ci réew mi yépp moo ko téye. Kum ko joxul doo tëgg.
Ah, mais Wally mu ngi tëgg ak ay
Waaw, mais dëgg, événement yu baax yi laa la wax.
Événement yooyu tamit lay tëgg.
Dafa am jour yu baax, événement yu baax.
Jour yu baax yi mooy yan?
Waaw, jour yu baax yi.
Xanaa du nekkul ni décembre bi, 31 décembre yéen a ko bokk. Gars yi nee nañu doo leen gis kenn. Loolu tamit war na
Loolu wax ju yàqu la. Bërki dem la King Fahd Palace, Papa Youssou Ndour doon tëgg, Pape Diouf doon tëgg, te ñoom ñaar ñëpp a fees. Ñooñu ay ndaanaan nan VIP yi mën ba léegi showbiz bi mënatoo wax kenn te doo tudd Sidi Diop wala nga tudd Pape Diouf. Dugg na ba pare, loolu mënuñu koo bañ. Ñoom lan may seen bopp jàmm. Kenn mënutul bañ Sidi Diop ci réew mi, parce que bu demee ba Sidiki Diabaté international ñëw seet sil ko boppam. Dem ba label ba suba teel. Seet si leen, ñëw teral Sidi Diop. Ah, yemu ci mu invité ko. Invitation bi yemu ci, moo ko indil boppam. Kon Sidi Diop du ko ndaw actuellement.
Mais tamit fan nga bàyyee Wally? Parce que tamit moom quelqu'un la ci nga xamante ni moom.
Wally, Omaro wax na ko, nee na mooy, Omaro wax na ko, nee na moom mooy maam. Dëgg la, maam la. Sidi Diop da ko fekk, Sidi Diop yàggul, carrière am yàggul, 2017 la. Mi ngi doog a fay, xale la. Day xale la, day doog a door.
Kon léegi lan moo tax ngeen di bañ Kon lan moo tax li Wally wax déranger leen?
Nan bàyyi ko bàyyi mu dem.
Comme nangu ngeen ni maam la kay, loolu waru leen déranger.
Maam dafa war a dem toogi.
Non, maam kay du toog, maam day ne si biir xale yi di leen di
Déedéet, maam na dem toogi. Déedéet, maam Omaro moo ko wax na dem toogi. Kii xale la, day doog a ñëw. Sidi Diop dañ ko war a cëppee. Mais pour lan chaque jour ñuy indi bruit? Ñoom chaque jour dañuy indi bruit. Li ko Sidi Diop tontu, xanaa bu Omaro bu ko déggoon war na seey. Waaw, mais war na seey, bien sûr. Parce que Sidi Diop nee na ko man dugguma say affaire. Te lépp loo ma wax baal naa la àq. Mais loolu bu doon glace la, dafa war a seey.
D'accord, mais li ñu ni montage suba teel dalay fay ak yu mel ni ak ñu mel ni yow pour ngeen di wax, lan nga ci wax?
Non.
War nga koo leeral.
Sequñu fay, parce que Maxu, man dama di nit ku baax, nekk en tant que mara du peuple, di analyser, di xool. Gis ne xam ne moom nit ku baax la, day def social, di dimbale doomu aadama, di dimbale artistes yi, mais fayuñu ko. Dafa nekk koo xamante ne nii maanaam dafa mën showbiz ba pare, dafay liggéey. Te li muy def yëpp ci dooleem la, mais sénégalais yi dañ koy xeex pour mu bañ a dem, parce que Sénégal mënoo fi génne ku mel ni Maxu Subatel, mënta nekk. Mel nu Maxu Subatel rek, ñoom ñëpp mooy ki nga xamante ni moom poobar la, mi ngi dans tous les sauces. Tey mu dimbale Waly, suba mu dimbale Pape Diouf, suba mu dimbale Sidi Diop, loolu la seq ak ñoom.
Moom lan la dimbalee Wally, à part Zénith boobu ngeen di wax, lan la ko defal?
Parce que ki la Mais Zénith moo lancé Zénith 2014 moo gën a lancé Wally Seck.
ñi nga xam ne xamuñu ko ñu xam ko.
Zénith 2014 moo gën a lancé Wally Seck, parce que li musicien loo aay aay te génnoo, sa aay day des. Parce que munoo di entraînement te doo compétir. Donc compétir dafa am solo. Waaw, compétir dafa am solo ci lépp loo gis.
Alors li ngay wax nii ci biir Subatel, est-ce que bu fekkoon ni am na fi, ñoom dinañu fàq ci fi nga xamante moom Subatel jëm ci
Non, fàq ñu de, parce que bu dee fàq ngay wax, Ameth Thiou moo leen ëpp bagage, dàq leen fecc ñoom ñëpp, gën leen a téye réew mi, gën leen a xam showbiz, parce que bañ na ko bu taseeg Armand Ndiaye, Armand Ndiaye yëkkati àllarba jox ko, te Ameth Thiou moo njëkk a génn. Kon loolu ngay wax noonu du dara.
Mais xale yi dañoo xew.
Problème bi mooy comme ñoom dañoo faible. Amuñu fecckat bu baax, amuñu dara. C'est normal, c'est normal kii di xale bii nga xamante ne mooy Sidi Diop dafa tegu ci temps, tolloog temps, xam temps. C'est normal tey jii mu koy jox ay fecckat yu tegu ci temps pour mu mën a jug tuuti. C'est normal que tey bu soxlaa tëggkat sax ñu jox ko Sidi Diop jox ko wala Maxu Subatel jox ko, parce que ñoom loolu mooy seen métier. Sidi Maxu day formé, moom na lépp baax rek moo ko gënal ak fu mu mën a baaxee. Ñoom yi ñu nekk ñun nekkuñ ci, parce que wax yow tamit bu ma tax a wax.
Kon Maxu moom mooy formé fecckat yi ak ñi nga
Non, mooy formé showbiz, waykat yeeg ñoom ñëpp moo leen defar, mooy seen baay. Ku la yóbbu Zénith, yóbbu la fu nekk, ay kooku sa papa la. Ah waaw, di la wayloo. Ah waaw.
Mais concurrence moo am seen diggante.
Non, concurrence
Ñaari maison de production la. Attends, déglu ma rek sëñ Bada.
Ñu tolloo doole.
Ñaari maison de production la, ku ne di dem, ku ne di liggéey pour dem ci kaw. Moment bi ñu toll, nee nañu Wally moom moo nekk pionnier bi, moom moo nekk ci kaw, Sidi da koo bëgg a dab, moom moo andi coow lu bari.
Non, dama ne Sidi bu bëggee dab Wally, mi ngi def na li def na waram warteefam, parce que ki nga xamante ne nii sa papa du waykat. Ah, moom Wally papaam waykat la. Famille am ay waykat nan. Sidi Diop du papaam du waykat. Donc mu ñëw tey jii nii ci géew gi nii, marqué empreinte am. Wax fa dëgg Yàlla, kooku day ñaan Yàlla romb Wally Seck, romb papa Youssou Ndour. Ñun loolu la ñuy ñaan, maanaam foofu la teg bëtam. Moo tax déggoo chaque jour man la Maxu Subatel dañ ko war a jàppale. Parce que ki nga xamante ne nii fekku fi dara, kenn liggéeylu ko dara, lépp lu mu yor, lépp lu mu am, moom moo ko liggéeyal boppam. Tey ba agsi fii, nekk manager, yor labelam Subatel. Kooku sénégalais yi ndaw ñi dañ ko war a jàppale waay. Soxna si dëgg-dëgg.
D'accord.
Alors bàyyi yi ñuy def.
Alors si Omaro lay laal tuuti rek ñu génn ci point boobu, parce que temps bi xoj nañu. Démb ki nga xamante ni moom moo di Don Diego, dama koy introsé, muy wax comme quoi que Omaro Kassé la sant, te ñun dañu xam ni que Omaro Guèye la ñu xam ci moom depuis boobu ba léegi. Wax ju contradictoire yooyu noonu, yow naka nga ko gisee?
Waaw, loolu xam nga mën naa ne sama yoon nekku ci, parce que man Omaro, comme ni ko ñëpp waxee rek, waykatu Cheikh Béthio la woon, mais xam naa ne way gee doxut.
Parce que dafay fekk ay ñoom Mouhamed Niang. Yaa ngi may dégg ak ñoom sama gars yooyu. Donc xam nga amu fa place.
Ñoom Tawfekh Mbaye.
Waaw, donc Tawfekh sama xarit. Mu fekk ko fa, amu ci place, mu ne xaaral ma dem ci showbiz bi. Ñëwoon ci papaam Sidi Diop. Sidi Diop daan ko teete di ko jàppale.
Papaam.
Papaam Maxu Subatel, Maxu Subatel sax mën naa ne maamam la. Daan ko jàppale parce que Maxu Subatel moo ko njëkk a yóbbu mu tukki aussi, il faut ngeen xam loolu. Waaw, moo ko njëkk a wutal visa, yóbbu ko mu tukki. Mu su ko jébbalu Maxu Suba Omaro tamit bi mu fi amee problème mu xar yooyu noonu. Nga xam te ne dafa doon def benn cant. Xam naa ne doon xalaat carte soutien yi xaw a duun takku. Carte soutien Yàlla def ne xam naa ne duunu noonu. Mu am problème mu bor ay xar ak nag yu mu war a fayee. Sidi Diop moo dem tëgg, bi mu tëggee gàmbi ba pare, bi mu ñëwee moo ko jël xaalis jox ko pour mu fay loolu, pour mu bañ a dem police ak Maxu Subatel. Kon yaakaar naa ne moom ñooñu ay papaam lan ak ay maamam daal.
Mais loolu su fekkee am na tamit, est-ce que nekkul seen devoir, comme moom mi ngi ci ñoom di liggéey, su amee problème?
Man loolu
ñoom ñoo
Waaw, pour que war na la maanaam Sidi papaam la rek. Ak Maxu Subatel papaam la, maamam la.
Moom Sidi mën naa ne moom mën naa nekk papa Sidi, Sidi di nekk papa.
Non, Sidi mooy papaam, moom dafa juum parce que Sidi moo ko daan teete di ko jox xaalis, di ko lijjanti.
Sidi papa la ko daan wax, ñëpp di ko dégg.
Bu amee bor, bu amee plaignant, Sidi réglé ko. Noonu la demee, noonu la cas bi demee.
D'accord.
Waaw.
Alors mais parfois sëñ Bada, il faut tamit ñu laal ko, mooy que parfois Sénégal yi dañ lay joxañ baaraamu tuuma comme quoi que coow lu dikk yaa ngi ci, comme léegi wax nga ko, nee nga sax yow poobar nga, dañ la koy nangul, waaye nee nañu dara dugalul la ci loolu lu dul bëgg buzz. Bëgg naa tamit mu leer.
Non, bu dee buzz, man am naa buzz. Man du buzz laay wër, cherché wu ma buzz. Man damay wax rek dëgg, di def dëgg, parce que danga kilifa moom fi teg di ma wax loo, di ma def loo, di ma dindi loo.
Kilifa gan la.
Waaw, noonu la demee. Non, kilifa la rek, waaw.
Ba coow lu sa yoon nekku tamit nga dugg ci di wax lu
Non, bul ne sama yoon nekk ci, parce que lu xas a génn ci internet moom sama yoon nañ ci.
Yaa ngi ci biir.
Bañ a génn. Waaw, noonu la demee.
Du dugg si internet bi rek yow sa yoon a ngi ci.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais tamit kilifa bi nga doon, comme ni nga ko waxee léegi, parce que bu ñu nee Serigne Bada Kéemaan, ah kooku am na loo xamante ni nag nit ñi cërale nañu ko nag. Ngay ne si internet bi di saaga, problème bu dikk nga saaga, est-ce que loolu du wàññi sa amour, maanaam bëggeel gi la Sénégal yi bëgg, wala tamit wala mu indi la benn problème si li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy bàyyi xel?
Man ku ma saaga sa aajo faju.
Lan?
Maa la wax loolu, loolu la Yàlla.
Yow koo saaga yow?
Waaw, ku ma saaga sa aajo faju.
Kon ñi nga taf di leen saaga ñëpp ñoom fi ne seen aajo faju.
Maa la wax loolu. Xanaa nga bañ ma saaga la, loolu la Yàlla dogal.
Dañ Bada saaga nga wax de, saaga.
Maa la wax loolu, waaw.
Loolu na ci naka loolu bëgg naa mu gën a leer.
Ko Yàlla may rek, man loolu la ma Yàlla may, noonu laay fajee aajo yi.
Saaga ngay faje aajo yi. Sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada amoon benn yoon envie reetaan, dimbali ma rek.
Ah.
Nga saaga ngay fa yow saaga.
Saaga, waaw, loolu la, kenn ku ne ak li ko Yàlla may, Yàlla dafa yaatu.
Waaw, Yàlla dafa yaatu de.
Dafa yaatu.
Ba tax na fi ne ni problème yi ngay kon diggante ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye, looy xaar pour saaga leen affaire yi faju?
Ah, da nga ko déggul.
Wala ah man kay dégguma saaga moom.
Ah, baax na, di nga ko dégg kon.
Ah.
Di nga ko dégg.
Kan nga ciy saaga ci ñoom ñaar? Ko ci saaga?
Ma saaga nii en direct?
Déedéet, sama micro bi kay kenn du ci saaga.
Non, kon garaaw, kon di nga ko dégg. Loolu am problème.
Day pare sama micro bi kenn du ci saaga.
Di nga ko dégg léegi. Waaw.
Léegi kiyal micro bi, kiyal micro bi.
Maa la wax loolu.
Kan nga ne la saaga si ñoom ñaar kay laa bëgg a.
Non, man kay loolu du problème. Bàyyil ba boobu incha Allah ban egg ci rek.
Est-ce que comportement yi jotu tamit ñu defaraat ko, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen sëriñu réseaux sociaux yi, comme ni ñu koy waxee? Waaw, ngeen di joxe bon exemple.
Man néew ma la sëriñ laa de, du ma
Loolu doon Kéemaan ji léegi fan la jógee?
Ah waaw, Kéemaan la rek, ci Kéemaan.
Maa léegi expliqué ma tuuti ci Kéemaan ji ñu laataa ñu tëj émission.
Non, Kéemaan baal ba beneen yoon, parce que fi mu doon damaa xaw a xat te damay génn nii, waaw, loolu moo tax.
D'accord, kon tàggaloo mbokk internet.
Tàggatoo rek, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant samay xarit ak ñëpp, samay am di jàmm ak samay soppeek ñëpp.
Merci.
Waaw, samay ñaari waajur maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm samay mbokk ak ñëpp, samay soxna ak ñëpp.
D'accord.
Ak waa Sénégal, waa diaspora bi, jërëjëf, jazaakumullah xayran.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Sëñ Bada, maa ngi lay gërëm ci disponibilité bi ak waxtaan bu neex bi, macha Allah. Di leen jox dig daje ci yeneen invité ak yeneen i surprise. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus. Merci sëñ Bada.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.